Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Koor set la Sonaged woote, ñu daal di koy lancé nag ci diwaan bu Kaolack ci teewaayu directeur général bu Sonaged di Khalifa Ababacar Sarr. 300 agent wu Sonaged nag ñoo fas yéene setal tali yi ci diwaan bu Kaolack ak ay jumtukaay setal yu am solo. Dañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Réewum Sénégal, tolluwaay beek koom-koom geek dundu gu cher gi, liggéeykat gi di ñaxtoo fële ne daal dañu leen di dàq ci seenu pa liggéey te duñu ko teg fenn. Lépp nag am ñu cay addu, ku nekk nag boo ca addu ak fa nga koy daal di faytee. Moussa Niang nag bokk ca Gëm Sa Bopp, moom groupe Sénégal la daal di teg toor bi ne daal lépp luy jafe-jafe réew mi ñoom ñoo ko daal di waral. Dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Bu ñu ne weeru koor nag, wax ndogu yi nga xam ne dañu koy joxe ci mbedd mi ngir askan wi nga xamante ne bii dog ci mbedd mi la leen di fekk ak ñi nga xamante ne bii dañuy tukki ngir ñu mën caa jotee te duñu am benn jafe-jafe. Ba tax na ndaw ñi nag dañu cay faral di ca jaamu Yàlla, di màjjal lu ñu ca am nag daal di cay def ndogu ci koor gi. Waaye ci koor googulee nag wetuñ ca benn yoon, ndax am na ñu ñu ko bokkal mu di chrétien yi nga xam ne soobu nañ ci seenu carême nara or nag 40 fan. Ba tax na amal nañu doxantu ca église bu Nioro. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal kooru Gaye ak Bara Diop, xibaar bi ci réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àjjuma 14 ci weeru mars atum 2025, njàppal code sekk keneen la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Lu jëm nag ci koom-koomu réew pa Sénégal, dundu gu cher gi, liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi ñaxtoo fu nekk di wax ne dañu leen di dàq ci seenu liggéey te duñu ko teg fenn. Ba tax na ku nekk naka naga ca daal di àddoo ak fa nga ko daal di faytee. Ku ci mel ni nag Moussa Niang bokk ca Gëm Sa Bopp, moom nag nguurub Sénégal la daal di teg toor bi ne lépp réew mi daal ñoom ñoo ko waral. Kàddoom la ñuy teewlu.
Ci moment bi nga xam ñu lay wax, dàq yi nga xam ñu ngi koy dàq liggéeykat yi dafa mel ni tulleeg màlle. Dàq yi ci agence yi, dàq yi ci direction yi, dàq yi ci fépp foo xam ni sénégalais mu ngi fa doon espérer loo xam ni dana ko fa mën a tuure ñaqam, gañe fa dara pour sàmmee ko suturaam, sàmmee ko li nga xam ne mooy njabootam. Dàq yooyu dañu wax ni dafa bari ci réew mi te digguñu woon loolu. Dañu waxoon réew moo xam ni bu ñu ñëwee dafay naat, réew moo xam bu ñu ñëwee dafay neex, réew moo xam ni bu ñu ñëwee jeunes yi dañuy liggéey, jeunes yi dañuy amaat espoir. Mais tey la sénégalais yi gën a ñàkk espoir. Xool leen psychose sociale bi am actuellement, mosu fi am. Dund bi tey la gën a cher en plein mois de ramadan. Góorgóorlu bi mënul joindre les deux bouts. Ci mois de ramadan bi, prix di flamber de manière exponentielle. Loolu gouvernement bi loolu la waroon attaquer, waaye warul di attaquer ay nit yoo xam ne dañuy wax seen xalaat. Beneen bi moom mooy déclaration yi nga xam ni gis nañu le chef du gouvernement di ko def. Gis nañ ni moom moo yóbbee réew mi gute gi mu nekke, nga xam ni économie bi, koom-koomu réew mi ci boppam moo nërmelu. Déclaration yoo xam ni parfois du sàmmonteeg dëgg, déclaration yoo xam ne des fois da nga koy def ngir manipulation wala pour nax sa askan. Loolu waral na suñu partenaires financiers yi amatuñ confiance ci Sénégal, suñu signature amatul crédibilité à l'international. Marché financier yépp nangootuñ ñu lebal ci ay taux yu normal. 5,75 la fi régime bii passé bàyyi woon. Moment bi ñu ngi ci au-delà de 10, 11 %, 12 %, 13 % ci marché UEMOA bi. Loolu gis ngeen ni jéggi na dayoo. Beneen bi moom mooy bu ñu xoolee Cour des comptes jéem na fi ragal ginnaaw ki nga xam mooy Ousmane Sonko, waaye jàllul, ndax askanu Sénégal askan bu yeewu lañ. Tey leen gën a taxaw, bàyyi gët, bàyyi xel gouvernement bi nga xam ne mooy gérer sunu réew mi.
Ca wéyalu kàddu Moussa Niang nag, Gëm Sa Bopp mu ngay daal di addu ci réew mi di wax ne daal nguur gi ñoo ko daal di yàq, ndax lépp jamono ji ci ab lëj-lëj la nekk, muy ci rapport bi ba ci borob Sénégal bi. Wéyalu kàddoom la ñuy teewlu.
Dañuy ñëw ci ay détails. Dañ ñu waxoon rationalisation. Sénégal gis ñu fi rationalisation. Parce que bu ñu xoolee depuis ñoom ñu ñëw ci nguur geeg léegi, dañuy wax ni réew mi amatuñu marge de manœuvre. Dañuy wax ni réew mi dafa nekk réew moo xam ni dafa nekk en ruine. Ñun dañuy wax déedéet, réew mi ñoom ñoo ko ruiné. Réew mi am na marge de manœuvre, ñoom ñoo am ay limites. Ndax foo demee ba masse salariale bi jógee ci 114,9 milliards avril 2024 dem ba 116,8 milliards à l'heure où on parle, C'est parce que am na une augmentation de 2 milliards. Mais augmentation 2 milliards boobu, sénégalais yi sentiruñ ko. Fan la dugg? Ana rationalisation bi? Pourtant ci seeni rapport le chiffre yi jógee. Beneen bi moom mooy tey bu ñuy wax ci wàllum bor bi, sànq ñu ngi koy wax, ñu ngi wax ni Macky Sall bàyyi na fi 18 558,91 milliards. Moom la fi Macky Sall bàyyi en 12 ans. Léegi bu ñu defee ratio bi, année bu nekk dafay mel ni Macky Sall leb na 1546,57 milliards année bu nekk. Léegi Diomaye ak Sonko, xam nga ñaata lañ leb ci benn année? 4622 milliards. En 11 mois lañ leb 4000 milliards yooyu. Kon bu ñu xoolee total dette bi, ñoom yóbbu nañ ko ci 23 000 milliards 181 millions 883. Mu nekk lu jégg dayo, bor boo xam ñu ñoo koy fay, ñun suñuy sët. Te bor boo xam ñoom bu ñu ko leboon sax mu am efficience wala mu am efficacité wala mu am njeexital ci suñu dund, dundin bi gën a yomb, gundi di gën a ñoŋ, njàng mi bañ a am sooxe. Yow waratoo jàkkaarloog askan bi di leen wax ay jub jubal jubbanti. Ñoom ñëpp koo ci gis mi ngi guxi lex, koo ci gis mi ngi leer, tandis que le góorgóorlu sénégalais mi ngi am ay jafe-jafe, mi ngi jeex tàkk. Bu wooree ba ngoon jot mi ngi am jafe-jafe lu mu ndogoo. Tey sénégalais yi may dégg, li may déglu nii, ana ban sénégalais moo gis yokkute ci diggante bi Diomaye ak Sonko ñëwee au pouvoir ak léegi? Ana ban sénégalais moo sentir wàññeeku ci facture yi? Ana ban sénégalais moo sentir woyofal ci courant bi? Ana ban sénégalais moo sentir avancé ci njàng meeg njàngale mi? Ana ban sénégalais moo sentir progrès ci santé bi? Ana ban sénégalais moo sentir ci environnement bi mu nekk mu am changement? Nañ ñu wax. Et pourtant ñoom question yi dañ ko doon posé.
Wàllub jaay geek jënd gi sax nag fi mu toll ci réew mi, seette gañu ca daal di nemmeeku ak prix yi nga xam ne taxawul la benn place ca marché bu Kolda. Loolu lay daal di doxee ba tax na ay leeral daal di na cay dikk bàyyi ko ci Ibrahima Thomas Diallo mi nga xamante ne moom moo jiite mbootaayu woy jëfandikoo yi ca Kolda. Pape Kadiali Badji moo taataan ay kàddoom.
Situation marché bi, def naa tour bi ci biir marché bi, def naa cantine yu bëri, mais nag daanaka soble bi ñu ngi koy jaayee kilo bi 700, pomme de terre bi ñu ngi koy jaayee 600. Loolu moo nekk ci biir marché bi. Prix boobu foofu la varié rek entre 700 francs le kilogramme soble bi, ñeneen ñi di ko jaayee 600. Des fois sax da nga dem foo xam ne da nga fay fekk sax moins de loolu, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi jaay 650 soble bi. Léegi dafa doon loo xam ne stable daal en quelque sorte. Loolu moo fa nekk. Pour l'instant moom c'est abordable. Xam nga rek fekkente ne noonu lañ koy jaayee 600 francs, 650, 700, c'est abordable pour l'instant. Wàllum yàpp bi moo indi coow li. Pourquoi? Parce que yàpp bu njëkk mu ngi doon jar kilo bi 3000 francs, os filet bi mu jar 4000 francs, mais léegi daanaka changé na. Pourquoi? Parce que tey ñu ngi jaay kilo bi 3500. Def naa cantine yi yëpp ci biir marché bi, daanaka même prix la ñuy jaay. Laaj naa leen ah lu tax, ñu ne ma noonu nag yi ñoo cher, loolu tax ñu yokk seen prix yi. Mais man je pense que loolu teguñu ko fenn. Pourquoi? Parce que ñun association des consommateurs dañuy lànk prix boobu, te aussi bu neexee Yàlla dinañ dem ci ay endroit yi muy autorités yi, ñu jéem a leen sensibiliser, expliquer leen vraiment loolu du dëgg du yoon. Mais loolu lu am la, weeru koor bu nekk prix bi day yokku. Pourquoi? Parce que ñoom ci weeru koor yi la ñuy sukkandiku di profiter di yokk seen prix yi. Te nag loolu wax dëgg Yàlla moom ñun association nañ ko xeex jusqu'à la dernière minute. Wàllum jënd ak jaay mi, bu fekkente ne nit ki dem nga ñu jaay loo xam ne mosoo ko gis wala mosoo ko teg bët, na nga woote ñun suñu numéro mu ngi fii, wala nga approché wu suñu service fu ñu nekk. Ñun ñu ngi au service régional de l'urbanisme. Man en tant que président foofu laay yëngatoo, foofu laay liggéey. Mais ku ñëw bu ma contacter, boo ñëwee foofu di nga ma gis.
Fajkat nag ya faytee ca poste de santé bu Bagadadji nag nekkoon ci toogu pa ñaxtu. Li ko waraloon nag moo di seenub àq ak seenub yelleef la ñu doon laaj ak ay seeni salaire. Fi mu toll ci jamono ji ndax jotee nañ ca ak nguur la mu ca daal di addu. Ousseynou Niang nag nekk infirmier chef de poste bu Bagadadji la ñuy teewlu ci jokkoom ak Pape Kadiali Badji.
Nañ ni jot nañ benn weer, mais nag moom dañuy fàttali weer boobu noonu que ni te ñu ko jot, parce que weer boobu noonu ñu ngi ko jot le 4 mars bi nañ ko jot, mais kenn fay ñaari weer muy janvier ak février. Benn weer la ñuy fay muy weeru janvier bi, te le 4 mars lañu ko fay. Daanaka ñun toppoon nañu depuis le 1er janvier ba le 31 janvier, comme kon nañu si bërëbu liggéeykaay bi doon liggéey. Bi weer bi deewee noonu nag kenn fay ñu, toog nañu continuer, mais bi ñu toogee ba le 24 février après si lañ ñëwee def benn conférence de presse. Après nag daal ne léegi à partir de 26 février ñuy commencé benn grève. Grève boobu nag si lañ ko commencé. Léegi loolu biñ ko commencé noonu si le 26 février bi dañ continué ko ba 4 mars. Mars après kii doog ñoo fay, ministère doog ñoo fay. Bi ñëwee jot jot dañ defaatee benn réunion bureau, ñu ne léegi comme que kii nañu benn weer, léegi moo doon bi dañ Laa nag génneegum nañ ko. Léegi nag ñuy xaar ci février, comme code du travail tax fan ne soo liggéeyee ba weer dee su defee 8 jours nga war a fay. Donc léegi ñun actuellement ñu kenn teg comme février tey ba le 8 suba incha Allah, su fekkee jotuñu suba, après dañ defaat beneen réunion pour voilà grève bi.
Mu mel ni ki nguur gi sàmm na kàddoom.
Déedéet, nguur gi moom sàmmul kàddu, parce que dañoo ne woon kii su jeexee contrat, su jeexee teg ñu yóbbu fonction publique, mais kenn yóbbuwuñu fonction publique, que ñoo yóbbuwaat ay contrat. Donc foofu noonu sàmmagul kàddoom.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Directeur général bu SONAGED nag ñëw ci diwaan bu Kaolack, lancé si nag li ñu daal di dippee Corps 7 ci diwaan bi. Mu jël ci nag lu toll ci 300 agent wu SONAGED yoo xamante ne bi ñoo fas yéene setal tali ak ay jumtukaay yu am solo. Cheikh Tidiane Diagne lañu cay àndal.
300 agents, ñaari pelle mécanique, 92 bacs à ordures, ñaari benne 16, ñaari camion à ciel ouvert ak yeneen i jumtuwaay moom la ñu mobiliser ngir daal di amal li nga xamante ne moom moo di concept Corps 7. Ñoom société bi di SONAGED, directeur général bi di Khalifa Ababacar Sarr ñëwoon ci capitalu Saloum ngir daal di amal li nga xamante ne moom moo di lancement wu bàkk bi ñu mel.
Koor set mooy koor gu set. Koor gu set mooy nanu setal dëkk bi jaare ko ci guddi koor yi nga xam ne bu nit ñi daan jóge ci naafila dañuy dem toog di waxtaan naan ataaya, ñun dañ koy def heure boobu ñu topp ci mbedd yi di xool li ñuy war a mën a jubbanti, ndax heure bi heure yërmande la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam moom la ñuy roy, set daf ko defoon au cœur ci pratique u diine, mais mënoo sax am diine ju baax te amuloo set. Donc ñun looloo tax ñu wër dëkk yi, bàyyi léegi-léegi capital bi wàcc ci Petite Côte. Tey nag ñu aaye fii ci Saloum.
Ki jiite SONAGED àndoon ak Daouda Thioune, chef de service régional, ak mbooleem ndaw yi nga xamante ne ñooy liggéey ci service bi ni mel fekk baax fii ci capitalu Saloum. Ñu leen doon jébbal ay jumtuwaay, gënoon na caa fës ay brouette, pelle, bak yi ñuy def mbalit yi, waaye tamit jéem leen a ñaax ci liggéey bi ni mel. Loole nag mënta am benn yoon te ab lëkkaloo amul ci diggante kuréel googe ak bokk momel bu Kaolack.
Danoo war a joxante loxo ci biir réew bi, rawatina ci région yi nga xamante ne tey ñu ngi wax pôle territoire, waaye li ëpp solo mooy liggéey bi communes yi di def, nga xam ñoom ñooy suñu ay premier partenaire. Liñ ci am ci ay communes lu bari la ci biir réew mi, ndax xam ngeen ni depuis acte 3 de la décentralisation daanaka dëkk buy des ginnaaw bareetul.
Préfet bi di Latir Ndiaye moom nag ñëwoon na fekkee si bés bi ni mel, àndoon nag Khalifa Ababacar Sarr, Ndeye Ma Jigéen Diouf, Mbay Ngom ci mairie bu Kaolack ak yeneen i kilifa. Jubluwaay bi nag du lenn lu dul lii.
Parce que dynamique boobu la chef de l'État woote bi mu lancé setal suñu réew. Service yu bari dañ jàppoon dañu war a laaj SONAGED matériel. Non, non, dafa bëgg ku nekk sàkk ci li nga mën a am RSE wala loo mën a desal mu nekkoon sa budget nga mën koo injecté. Loolu ñu bari wuyu si nañ ci. Li ëpp solo mooy dañu mobiliser moyens lourds yi, muy camions yi ni ngeen ko xamee, mobiliser aussi petit matériel.
Corps 7 liggéey bi ni mel nag gën naa fës fi nga xamante ne moom moo di ci centre ville bu diwaan bu Kaolack. Mbedd yooye bés bu yàlla sàkk ñu ne dinañu fa daal di taxaw jébal fa seeni ndaw ngir ñu daal di koy seetal. Corps 7 ànd ak jumtuwaay yu bare bari yoo xamante ne moo leen di gunge ci liggéey bi, ñoom 300 agents yi nekk ci SONAGED bu diwaan bu Kaolack. Jamono ji tembe tembe nag, gannaaw lancement bi, liggéey bi tàmbali na.
Adjointe au maire nag yor wàllub assainissement di Ndeye Ma Jigéen Diouf nag yëkkati ay kàddu rafetlu lool Corps 7 gi nga xamante ne bii SONAGED daal di nañ koy sumb. Mu cay daal di xamle nag taxawaay bi nga xam ne mairie bi dina ko am gunge ci SONAGED. Kàddu Ndeye Ma Jigéen, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Di wax ni nag tey suñu teewaay fii mooy monsieur le délégué régional, monsieur Thioune, dafa invité le président Serigne Mboup, maire de la commune de Kaolack, empêché, mu demandé ñu ñun ak waa agent municipaux yi à travers le secrétaire général ñu ñëw teew. Donc boo gisee teewaay bu rafet bi, vraiment ci ndigalu monsieur le maire la. Di remercier monsieur Thioune aussi, parce que moom nit ku baax la, nit ku xarañ la, macha Allah, tout le temps dafay xalaat di innover, te lii tey ci innovation la bokk, te gis nañu vraiment Kaolack dina ci gis boppam bu baax. Waaw, mairie bi comme d'habitude rek ni mu leen daan gunge, parce que parfois dañuy am problème de petit matériel, maire dugal ci loxoom ci poche, génne remettre leen ko. Et je pense que activité bi maire dina ci def lu mu mën vraiment ba nga xam ni incha Allah désensablement fii ci Kaolack dina nekk une vieille histoire. Waaw, xaar ba heure bi, bon, du ma ne xaar ba heure bi, dama naan ñaari programme yi nga xam ni monsieur le maire lancé na ko, muy le programme jàppal ma jàpp ak VSD bi nga xam ni fan yi la, gis nañ ni ñu ngi woon ci activité yi. Xëy na kay lii Thioune dafa ñëw, macha Allah, monsieur Thioune ak xarañteem dolli ci xar mi karaw ba nga xam ni vraiment dinañ mën a am mainmise sur le désensablement, parce que ramassage des ordures amuñ ci problème, curage des canaux aussi amuñ ci problème, mais désensablement la ñu xawoon a am tuuti jiixi jaaxa. Mais comme ñëw na nag ak force, je pense que incha Allah le désensablement dina doon loo xam ne lu ñuy accueillir la biir Kaolack, parce que quartier yëpp dinañ fa dem, ndax quartier boo gis ne am na.
Tali boo fa demee da ngay gis ne suuf si dafa bëri te dina indi dérapage, ay accident. Yaakaar naa ni programme bi daal dafa ñëw ci heure am, donc mairie bi dina ci gunge lu mu ci mën, incha Allah dina ko ci def.
Khalifa Ababacar Sarr nag moom moo nekk directeur général bu SONAGED, muy woo nag askan wi ci nag ñuy setal seenub diwaan yi, jàppale it tamit nag SONAGED ci seenub liggéey yi, bañ leen koo xeebal, te it tamit nag di leen jàppale ci setal mbedd yi. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Bu yàgguloo accueillir nañ 10 000 bacs, boole ko corset bi. Dañu war a wër ci région yi, renouveler bac yi nga xam ni ñoo nekk ci point de regroupement normalisé yi, muy suñu barab yi ak marché yi nga xam mooy les sites de forte production. Donc matériel bi moom du mus a doy, mais nu mu mën di toll itam, suñu volonté mooy chaque jour ñu koy gën a yokk, chaque jour aussi ñuy gën a gis mbedd yi di gën a baax, ndax nit boo ko nee bul sànni mbalit, da nga ko war a tegal foo xam ni bu amee mbalitam fa la koy mën a dugal.
Lu ngeen di xaar ci askan wi pour ñu jàppale agent yi ci liggéey bi mu gën a yomb?
Xanaa ñu soutenir action yi nga xam ne moom la autorité administrative yi di digle, autorité locale yi di ko digle, territoriales yi, ba pare ñun itam ñi ñu teewal ci gox yi di ko digle, ndax bopp région bu nekk am nañ fa délégué régional boo xam ne mooy jouer rôle directeur général. Tey jii ñu ngi fekk suñu naataango Daouda Thioune, que nous remercions au passage. Moom liggéeyam yëpp mooy gën a baaxal. Fu mu romb loo xam ni day yàqu rek, bu ko mënee ñaw daf koy ñaw, bu ko mënee defar daf koy defar. Mais li ñuy xaar ci population yi mooy ñu yërëm liggéeykat yi, ndax ñi di bale du seen kër kese la ñuy bale, du seen buntu kër, du seen mbedd koñ wala seen quartier, mais dañoo ñëw di bale pour baaxal dëkk bi yëpp. Waaye li gën ñaaw mooy nga dëkk ci dëkk, boo rombee ñuy defar ngay taqal naan yéen dañ leen fay pour ngeen bale. Ñun sama xarit Madani, xam naan mi ginnaaw dina wax ne ñu ngi liggéey ci mbalit mi, waaye duñu mbalit. Li ñuy ñaan rek mooy population yi gën ñu yërëm te ñu développé loolu ñu naan concept éco citoyen, ndax fi ñu jëm mooy ñu créer ci mbalit mi ay richesse. Keroog monsieur le maire waxtaan nañ ci wàllu pavage yi, mais lu ñu mën a def yëpp ñu ngi koy xool ci pétrole beeg yëpp, ndax dafa am ay dérivés déchets yu ciy génne. Yooyu yëpp mën nañ ko defar ay matière yu mel ne ay pneu ak leneen ak leneen. Dëkk bi dafa war a am xaalis jaare ko ci mbalit bi, ndax matière première la. Te loolu itam moom la ñuy wax ci Rufisque gi ñu jógee barki démb, ñu ngi fay am benn usine boo xam ni day defar combustible solide de récupération. Yeneen usine ñu ngi ubbi Touba ci plastique bi. Donc loolu daal lañ bëgg population yi jàpp ci, ñoom itam ñu commencé préparer seen bopp pour am ay GIE, ay PME, ay PMI, pour mën a xam ni que ñoom mën nañoo capter ay richesse ci biir mbalit bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu wëy dem ca diwaan bu Touba Mbacké ak ñàkkub kaaraange ga ñu fa nemmeeku ci fan yile ci ay samba boy yoo xam ne dañuy dogale wala sax nag di songu ay kër, di fa fekk ay nit di leen génnee ngànnaay ba ab gaañu gaañu di cay am. Jafe-jafe yooyu lee Mamadou Moustapha Mbaye lañ cay teewlu.
Ñàkk kaarange ci dig-digal bi jamono ji wax ak yéen mi ngi jur fitna, rawati Mbàkke, donte Touba it ñu ngi fay seetlu ne agression yi bari na fa lool. Agression yooyee mel na ni kon ci diwaanu Mbàkke it ñu ngi ko fiy nemmeeku bi ci mujj weesuwul bi nga xam ne moo dal ci kaw Modou Bakara. Modou Bakara moom mooy président association mareyeurs yi. Ay samba boy ñoo ñëw ci këram fii nga xam ni foofee la dëkk ci wetu ñetti poto, muy côté Sancaan ya. Bi nga xam ne kon ñëw nañ ci guddi gi, daal dinañ koy song. Ay xibaar di fes ne bi ñuy egsi ñu ngi yore ay jaasi ak i pistolet, waaye Modou Bakara xeex ak ñoom xeex bu méttee métti. Ñooñee mujj jël seeni pistolet daal di sox ci ay loxoom, daal di damm yenn ci ay baaraamam. Gannaaw gëstu ñu ngi xamal ne ñooñee di samba boy yi daal bi ñu ñëw dañ jotoon ay xibaar ne Modou Bakara jotoon na jot benn financement bu toll ci 100 million ci ay CFA ñeel association boobee nga xam ni moom moo ko jiite. Waaye nag ndokk yàlla def ko tu ñaawteef yi xamuñu woon ne koppar yi nekkul woon ci kër gi. Bi ñu ñëwee def nañ seen kéemtalaay kattan, xool fu ne gisuñu ñaari dërëm. Loolee leen tax gaa di koy gaañ daal di génn. Modou Bakara nu yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Waa kër docteur def seen kéemtalaay kattan ngir sawe ay yoxoom, ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne bali daal fi mu dal baaxul te gaañ na ko bu baax a baax. Jamono ji ñu wax ak yéen, police lu binaw l'enquête ngir jàpp ñi nga xam ne ñooy def katu ñaawteef yi. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Soobu nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Bu ñu nee weeru koor nag, xam ne ndaw ñi dañu cay faral di ca jaamu yàlla bu baax, di samp nag ci mbedd yi, di defar ay ndogu nag di ko jox askan wi nga xam ne dok ci mbedd mi la leen di fekk, wala ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy daal di tukki. Mu doon jëf joo xam ne jëf ju ñu rafetlu la, ba tax na joxe ndogu ca diwaan bu Kawoon, Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Comme niñ koy faral di nemmeekoo nag ci ay gox yu bari ci jamono weeru koor gi, ay ndaw yoo xamante nag dañuy Saayu taxaw ci mbedd yi di togg nag ay ndogu di ko jox askan bi, li nag di yaatu lool.
Au lieu li ñu nekk fii di liggéey boo wàcc jot ñu dem ndogoo ci suñ dëkk, ñu créer fii benn ndogu boo xam ne jaamu Yàlla yi jógee ci àll bi, heure ndogu bu leen fekkee ci yoon bi ñu taxawal leen fii ñu ndogu, julli timis, continué waat, parce que weeru koor moom mënoo wax ne ndogu fii la leen fekk.
Lii ñu def fii amuñ ci benn intérêt boo xamante ne lu dul dimbale jaamu Yàlla yi nga xamante dañuy nekk voyager ci àll bi, dog fekk leen ci àll bi. Xam nga tey bu la dog fekkee fii nga ne xaaral ma dem ba Kaolack ndogoo ji foofu, day métti.
Ismaïla Varor moom mi di jàpp ni nag dara waralu ko dudul jàppale askan bi ngir kañu mën a am ndogu yoo xamante ni yu mucc ayib lay doon.
Ñëpp ñi fiy jaar, même ñi fi dëkkul tamit te ne si dëkk bi, dañuy mabee fi ñu nekk loose ñëw di fi ndogu si. Ndogu yi maanaam dañ ciy def mburoog ay chocolat ki beurre, comme doole gi demeegul noonu, waaye Yàlla rek lañ ciy jublu.
Këll ca loxo ba ñu fekk ko ci digg tali bi nag fii ci doon bu kawoon.
Waaw, ñu ngi ci kaw gi rek gaan, xam nga. Waaw. Di ko ñàkkante pour gars yi dem voyage, affaire yooyu mën ci jot, xam nga. Defal sëñ bi quoi, liggéeyal sëñ bi. Waaw, joxe gars yi ndogu, gars yi barkeelu ci bu baax a baax a baax. Comme kat bi nii moo nekk ci café Touba bi, ñu ñëw féete wàllum tali bi quoi, di ko gérer.
Ginnaaw ci loolu nag, ki nga xam moo di Cheikh Omar jàpp ni nag initiative yi nga xamante ni koy faral di def ci jamono weeru koor gi, ngëneel dong lañ ci gis ak li nga xamante ni moo di wàllum yokkute.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, affaire yi moom mbirum Yàlla moom, boo si nekkee maanaam tool la rek booy béy, après da lay fayaat. Tey jii nii joxe ndogu bi ñuy def nii di kar nit ñi nga xam ne waxtu bi da leen fekk si yoon bi ñu jox leen ko, maanaam nekkul tawféex rek lañ ciy àndal ak contentement bu baax a baax a baax, parce que lii nii ñuy def nii tey yokkute la, chaque année ñoo ngi koy def te macha Allah ñoo ngi gis résultat yi.
Or ba ngoon jot nga ndogu nag doonatul loo xamante ni lu jafe la suñu réew di Sénégal, rawatina nag fii ci doon bu Kaolack ndangaan jàpp kawoon ba di nga yeggee fi nga xamoon Makka kawoon ak yeneen gox yoo xamante ni dañuy faral di gis ay ndaw yoo xamante ni nag dañuy taxaw di jaayante di togg ay ndogu yoo xamante ni yu mucc ayib lay doon, di ko jox oto yeeg askan bi nga xamante ni yenn saay ndogu moom da leen fekk ci yoon bi. Lii yëpp nañ jàpp ni nag dimbale askan bi dong moo leen ci tax a dugg, te Mones day amul benn kilifa goo xamante ni yenn saay daf leen jàppale lu jëm ci wàllum koppar.
Jawrin Souleymane Njig nag ca kawoon mu nga ñuy daal di xamal jubluwaayu joxe ndogu boobule mooy képp koo xamante ne bii doog fekk na la ci yoon bi nga mën a barkeelu te doo am benn ba jafe-jafe, ba tax na dañ cey faral di màjjal ngir tamit nag ñëpp mën a barkeelu ci joxe ndogu gi. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Waaw, ni ñu ko xamee daal mooy lépp li ñu koy def daal ci cadre Baye Fall la ak cadre jëf, ndax ay Baye Fall moom fu ñu daje wax ja day néew waaye jëf ja mooy ëpp wax ja. Ndax li taxoon ñu def ko tey bi mooy ñetteeli at ñu ne ci, waaye wax dëgg Yàlla du lenn loo xam ne ay mbooloo ñoo xam ne daje woon rek gis ne lii wax dëgg Yàlla lu jaadu la, ndax woor ba weeru koor jot ngoon jot nga bëgg loo dogee, des fois nekkul ne ñëpp lay yomb, ñi dinañ ko am, ñi duñ ko am. Ñun nag liñ ci jublu mooy wax dëgg Yàlla ñëpp mun a am mote gi, ñëpp mun cee jot, ndax dinañ def mburu, dinañ def ndox, dinañ def tàndarma, dinañ def ki sa café gi may segg nii wax dëgg Yàlla ak ndox mu sedd ak yëpp ci biir oto yeeg yëpp, daanaka ñi voyage yëpp fii la ñuy ndogoo. Waaw, ni ñu koy defee daal dañuy def saa bu jubsee ñu def kuréel, dañoo am benn panel boo xam ne moom la ñu ubbi muy groupe bi WhatsApp yi, ku ci nekk da ngay barkeelu parce que dañuy def ku ne junni junni, suñ noppee loolu moom la ñuy déparé. Ndax li ngay gis ni màjjal gi ngay def nii sax koppar yi motee na ko, waaye dañuy bëgg yóbbaale ku ne, ndax li ngay gis ni ku ci nekk xam ne dañuy bëgg a joxe seen sarax, bëgg ñoo xam ne dañuy def seen jëf te it duñu am kuñ ko jox. Waaye buñ jëlee këll yi taxaw ci tëli bi defuñ ko ngir ñàkk wala kii, waaye ngir teggin, ngir bëgg ñëpp barkeelu moo tax ñu defee ko noonu. Waaw, moo tax daal wax dëgg Yàlla ñu këll yi nga gis ci tëli bi ku nekk yor këll di ko lii, loolu tamit bu kiyee tamit suba tamit liy des ci lañ koy mottali waatee ëllëg yi moo tax muy kas.
Moo tax defu leen dara, Yàlla rek moo tax ngeen def.
Yàlla kese mooy tax ñu def ak Serigne Touba mi nga xam ne Cheikh Rafal mi nga xam ne ñoom lañ yaakaar wax dëgg Yàlla tey ak ëllëg, te ñu xam ne seen lépp doomu aadama la. Waaw, loolu daal moom moo nekk wax dëgg Yàlla suñu principal kii daal.
Kon initiative yi jeunesse bi war nañ ci roy quoi.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla bëri na kawoon sax booy seet, ndax kawoon booy seet Baye Fall bi daf fee dox lool, ndax ñi ciy yëngu kuréel bëri nañ fi lool. Boo gisee am na ñooy romb ci koñ ba ne am na ñu fa nekk côté hôpital bi, am na ñu nekk tamit hôtel lycée, am na ñu nekk tamit ci biir dëkk bi mooy waa Angle Gaynde Fatma fële ci kaw muy kër sëñ dan bi ñoonu, am na ñu ne foofu. Wax dëgg Yàlla kawoon moom desuñ ci ginnaaw daal.
Woor ba ngoon jot dogu moom dontu lu jafe fii ci kawoon.
Waaw, déedéet, doonatul lu jafe ci kawoon fii, ndax foo dem di nga ndogu. Fi mu ne nii bu la neexee mën ngaa jëlee fii tàndarma dem ci yeneen mbokku taalibe yi nga jëlee foofu café mburoog yeneen yi. Wax dëgg Yàlla ñu koy defar ci anam bu sell, ndax dañuy ñëw jël café gi buñ ko suukaree ba mu pare ñu jox jël kaas à jeter jox la ci nga naan wax dëgg Yàlla.
Noonu la ñuy wéyee dem ca diwaan bu Nioro ak carême bi muy kooru chrétien yi ñu koy amal nag ci diirub 40 fan di sàmm nag digleek borom bi. Ba tax na Seydina Alioune Keita doxantul nañu ca église bu Nioro, ñu ànd ceeg moom.
Ab doxantu sa église bu Nioro moo ñu may ñu saafuwanteek Robert Bandagni.
Bonjour mon cher.
Et Alfayda FM.
Catéchiste permanent bi la nag di ñu xamal cëslaayu carême, maanaam koorub chrétien.
Yeesu Krista ba mu naree tàmbali liggéeyam, jot xel mu sell mi, ci booba la tàmbali liggéeyam. Xelum Yàlla xiir ko mu dem ci manding, te des na foofu 40 fan, 40 guddi, lekkul, naanul. Seytaane xiir na ko fa. Yeesu dog waxam, mu xam ne ñàkk na pexe, mu wëcc ko. Noonu la malaakaw Yàlla yi dikkee. 40 fan yu kooru kerceen foofu la jógee tam, muy diir woo xamante ne jàngu bi moo ñu ko may ci at mu nekk.
Koorub chrétien boobu nag nekk ab jamono bi nga xamante ni dañ ci jaamu Yàlla. Dafay baax ñu sàmmook kàddub Yàlla gile, ñu méngook 10 digle yi nga xamante ni Yàlla suñu Borom def na ko ci ñoom, ñu koy wax les 10 commandements de Dieu.
Day fàttali ne Yàlla may nañu ci baat yoo xamante ne baat la yi mu joxoon mbootaayam, mbootaayu yawur yi, ci pexe yonentu Yàlla Musa: jaamul Yàlla daal te sopp ko ci kaw la, bul waat mukk turu Yàlla ci caaxaan, teralal sa baay ak sa ndey ndax nga yàgg ci àddina. Dimanche bisu Yàlla la, bu ci liggéey te sellal ko, bul rey bakkan, bul sàcc, bul fen, bul njaalo, bul xemem alalu kenn ba am ko ci anam yu warul.
Ci église bi tamit lañuy dajeek soxna si sol ab grand boubou, Marie Rose, di ñu xamal ne ci koorub chrétien wàllum togg yi amul benn coppite.
Lekk yi de daanaka amul changement. Suñu koor bu ñu seetee ba seet, dañu war a gën a wàññi. Te léegi yow li ngay wàññi ci koor gi doo ko dencaat sa biir kër. La ngay wàññi ci koor bi da nga koy jox sa morom bi amul, nga jox ko néew ji doole. Am nañ fi Caritas, ndax chaque vendredi booy ñëw, li nga toggul sa kër boo ko wàññee da nga koy indi joxe ko église, ñooñu jox ko néew ji doole.
Ci fàttali, koorub chrétien benn yoon dong ngay xewlu ci biir bés bi. Nioro du Rip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Robert Bandegni nag moom mooy catéchiste bu paroisse bu Nioro. Mu nga ñuy daal di xamal nag lu jëm ci wàllub diine jullit ji ak diine chrétien bi, dëggute gi nga xamante ne bii moom la ñu nemmeeku ci biir réew Sénégal, muy jàmm ji nga xamante ne bii moo fi daal di sax te mag ñi tamit nag ñoo ko fi daal di saxal. Kàddoom Seydina Alioune Keita moo ko taataan.
Wax dëgg Yàlla, ci suñuy njaboot dañ fay fekk ñi doon sëriñ, ñi doon chrétien, du tere ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey. Ci ni ñu dekkee ci biir dëkk bi dañuy dem lante, ñii chrétien lañu, ñii sëriñ. Waaye heure bu chrétien yi xewle, moo xam jàmm, moo xam tam lu desee baax, maanaam naqar, dañuy gis suñu mbokk sëriñ yi taxaw. Noonu it bu suñu mbokk sëriñ yi xewle li mel noonu, muy neex naqadi, dañ ne taxaw seen wet. Loolu yaakaar naa bëriwul réew yi mu am. Ñii dañuy doon ay sëriñ sax, waaye ci seen biir duñ déggu, mbaa ñii ñu doon chrétien ak ñi ñu dëkkal duñu. Waaye Yàlla may nañu Sénégal loolu amu fii, ndax liggéey bu baax, liggéey bu rafet bu mag ñu baax ñi bàyyi mu ci wàllu diine l'islam, wàllu diine chrétien. Ay nit dong lañu, léeg-léeg dinañu daanu, waaye terewut Yàlla may nañu pexe wëññeekuwaat ci moom ci pexe koor. Yàlla def na reen ñu am kooru chrétien ak kooru suñu mbokk sëriñ yi àndandoo. Lu ñu war a rafetlu la te jël ko ak ñaari loxo ci suñu réew. Xam ne Yàlla fàttewut suñu réew, may nañu ay kilifa yu baax yi jiitu doon royukaay ci diine chrétien ak diine l'islam. Buñ toppee seen tànk ndax ñu gën a wëññeeku fa Yàlla, wëññeeku fa Yàlla ci tuub d'abord, tuub suñuy bàkkaar, tuub suñu nekkin wu desee baax ak suñuy morom, tuub suñu lépp ci kanamu Yàlla.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Loolu la ñuy jaaree bégali xol yi kooru gay ak Bara Diop.
Kooru gay moolum géej o Haaj Ibrahim Gay, ñoo ngi ci 13 fan ci koor gi. DG lu mu door tegaat ne seytaane ko sonal wit démb daa mel ne dars la doon jël, waaye bëggul yomb tax mun na moon a fental boppam tawat. O DG tax na tey jile daal dinay woorati, fas yéeneeti matal kooram gi ngir bokk ci ñu ñuy jéggal ëllëg. Ne ñoo ngi ci 10 fan ak faar bàkkaar yi. O DG fii la doon xaar ngir matal lépp, tax na tey boole bu ci wax caaxaan la takkut xarit. DG biiram la takk, concentré wu lu mat di jaamu Yàlla rek ngir ñu wàññil ko benn loolu lii lay xaru. O gay moolum géej naka mu nekk ca waar wa di liggéey, léeg-léeg mu toog biroom, waa fans club bi seet si ko comme ni ñu ko daa defee, indil ko tàndarma. Ñoom Chérif Diallo, Jarga Taal, Jeyna ba Jaw, Mama Awa Ndaw, Joola Baay, ñi nekk délégation bu xumb jóge ci fans club bi, ay tàndarma ak ay suukar ñëw rek ngir saafanteeg DG o Hadj Ibrahim Gaye daa fëgg rek yem ca ñoom, gaañaa ngi jàmmalante. DG xel ma tukki ne ay gëtam mu ngi ko wékk ca tàndarma ju tooy ja, tàndarma Medine la. O Hadj Ibrahim nopp yi saañu na, gémmiñ ga di tàqamti ko. Ah, Chérif Diallo, Ala Ibrahima déglu woo ñu de. DG a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, yéen ku leen yónni ci man, xanaa sama koor ngeen bëgg yàq. Chérif comme dab rek, chaque année ñu def délégation ñëw seet si la ne yéen lañu am. O Hadj Ibrahim ñaan gañu ko joxoon moo ngi koy wax ci suuf, a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, ngir rek tàndarma gile génn ci xelam. Seytaane daw na ko, xelam wa sellati na. DG gisatutu fan sa club ba la dàq. Chérif dañ leen a yónnee ci man ngir ngay yàq sama koor, léegi waa dem leen bu ko allez allez dégage. O Chérif jaxle na, ana lu waral melokaan gile? Hadj Ibrahim daawul mel nii ci ñoom. Chérif nar wax jargataal mel na lu comprendre seen waa jile. Chérif kaay kaay, nañ dem nañ dem, xam naa DG peut-être am na lu ko arrivé mais nañ dem. Chérif bëgg a insister, jeena ba jaw te ci loxo ba naka ñuy génn rek. Sophie Dior laaj leen lu xew, ñu nettali ko kaa bi. Sophie comme xam na waayam ji mu récupéré tàndarma yi ba noppi dalal fans club bi, xam leen ne leen ne seen waa ji du gën ci yéen nag, bu leen mer, yéen rek la bëgg, waaye bu ko koor gi jàppee day tàqali ko sagoom, mais t'inquiète léegi tey mu génnaat ci, bàyyi leen ko fii dina leen woo. Gaañee seen naqar woyof, seen xolit daal di fiix, ñuy temp ndànk dellu ci seen siège. O DG fa ñu ko bàyyi mu daal di for bët nelaw ba 17 heures. Haj Ibrahim ne bërxët, ah 17 heures 20 man xaw naa biddanti de, waaye li ci des bëriwul, alhamdulillah. O Haj Ibrahim sonn na, loof na, teewut soox na, wàcc ci suuf. Su fi joor di ko expliquer, DG femm ko ne bëggut wax ak kenn, jëndal boppam yu baax, dugg tëju ne xel walay dugg ngir kooru tayam gi mat. 18h05 DG dégg allahu akbar allahu akbar. DG gëmeewu ko, tàmbali di jubilé, allahu akbar, compté naa un ci sama compteur. O DG di coqam coqami, ndekke jàkk jañ dendal la. Allo allo, test test. DG talle ko ñaret.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax di la jaajëfal ci àjjuma gi, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ko dëre nag ak kuréel gi nga xam moo di Union africaine, ginnaaw bi nga xam ne tabb nañ nag ab njiit bu bees di woy turu Mohamed Ali Youssouf. Moom it jamono toll nag jot na jël li nga xam moo di nag fonction ni ngi di démb la ci alxames gi 13 ci weeru mars. Moom it nag jamono toll na moo utu ki nga xam moo di cajjeem bi la nag di Moussa Faki Mahamat. Waxtu bi ñu toll nag ñu nemee ko nag ki nga xam moo di njiit bu bees bi nag jot na jël li nga xam moo di fonction ba nag tabb li nga xam moo di entourage am, maanaam ñi nga xamante ni ñoom la fas yéene àndal ci liggéey bi nga xamante ni nag fas yéene ko door. Ñu ngi di démb nag ci alxames gi fële ci Addis Abeba jot na jël li nga xam ne fonction am nag. Waxtu bi ñu toll moom li des moo di jëmmal rek li nga xam moo di liggéey bi nga xamante ni dooroon nañ ko jëm ci li nga xamante ni moo di Union africaine.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu wax ci sommet extraordinaire bi nga xamante ni SADC moo ko war a amal nag, di comité de développement africain austral bi nga xamante ni nag ni ngi di démb danañ ko jot a amal nag ci teewaay nag ki nga xam moo di Emerson doon jiitu réew bu Zimbabwe. Doonoon ndaje boo xamante ni nag liñ ci gënoon a fës bokk na ci nag jafe-jafe yi nga xamante ni ko faral nemmeeku nag mu ñeel ñeen ci réew yoo xamante ni bokk ci Afrique sowu jant bi lee gën ca fës nag coow li nga xamante ni mu ngi nemmeeku ci diggante réew bu RDC Congo ak réew bu Rwanda. Mu doon loo xamante ni nag jamono toll moom nemmeeku nañu ni lu doy waar lool la. Ginnaaw ci benn vidéo conférence boo xamante jot nañu ko amal na ni ngi démb nag jot nañ ci àdd ay poñ yu bëri jéem a xool ne su mën def nag bu indi saafara ngir kat jàmm moom mën a dikkaat foofu ci réew bu RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci diggante réew bu France ak réew bu Côte d'Ivoire nag jamono toll moom jàpp nañu ay loxo nag gi ka mën a wéy li nga xam moo di sécurité bi nga xamante war na am ci golfe de Guinée. Li ne mën a si jàpp ne mën a doon loo xamante ni lu yokk wàllum diplomatie ci diggante réew bu France ak réew bu Côte d'Ivoire lay doon, dem leen bi dikkalante bi gën a mën a fës, wante yokk yokkute gi nga xamante ni des na ko mën a nemmeeku ca fa nga xamante moo ci réew bu Côte d'Ivoire, ndax nañ jàppale ko am solo goo xamante ni nag daañu ko nemmeeku, wante nag sécurité bi nga xamante war na am ci golfe de Guinée.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew, soxna Mariama, nag ci jàmm ji nga xam war na am nag ci diggante réew bu Ukraine ak réew bu Russie nag. Ginnaaw ci loolu nag ki nga xam moo di njiitu réew ma nag di Vladimir Poutine moom ne nag jamono toll Àdduna situation bi nga xam muy am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine nag, jàpp ne li nga xamante ni mooy wàllum jàmm ji nag war na mën a dikk foofu li. Ginnaaw ci loolu jot na gis nag yenn ci ay tànk yoo xam ne jot nañ ko seq ngir kat mën a xool nes mën a def ba amal nag ab taxawaay bu am solo boo xamante ni nag des na ko mën a am ngir kat trêve bi mën a am, maanaam jàll ci beneen phase bi nga xamante ni mooy ñeel jafe-jafe yi nga xam ne ko faral ne ko nag ci diggante yi réew bu Russie ak réew bu Ukraine.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm lu baax a baax soxna Mariama fi la yem ci xibaar bi bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu bay jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkk ci ñoom, di leen ziar ci àjjuma ji. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak équipe nationale bu Sénégal jëm ci éliminatoire li nga xam te ni moom mooy mondial 5 ak 6eelu bëccëg bi nag. Entraîneur bi di Pape Thiaw fasal na liste bi nga xamante ni moo def joueur yi ko nar a fekk ci ñaari jongante yi ni mel. Moom i de Pape Thiaw nag wax na li muy xaar ci jongante yooyu, seen digganteeg Soudan ak seen digganteeg Togo. Soudan ca Libye la, Togo nag fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Pape Thiaw ci conférence de presse janoon ak taskatu xibaar yi démb, ñu déglu ko.
Man si sama xalaat dama ne déjà c'est un choix fort. Choix fort pourquoi? D'aller chercher un joueur qui joue en deuxième division. Et pour man lu am importance la, parce que tey jii nii sélection bi du ay kii local la, ci binationaux la wala leneen. Tey jii nii sélection bi c'est au mérite. Suba bu ma waroon jël juróom-ñaari joueurs yu joué fii Sénégal, dama leen di jël. Te ba pare bu ñu ñëwee, c'est pas pour meubler, bu ñu ñëwee c'est pour jouer si monte des choses. Donc voilà, après comme on dit si football, ku wax choisir wax éliminer. Donc tey jii nii noonu la demee. Tey moom moo ñëw, peut-être beneen yoon ñeneen dinañ fi ñëw. Après moom tamit na représenté bu baax a baax notre football local durant cette période bi.
Am na benn laaj bu ñëw lu bëri, mooy naka ngay aborder ñaari match yi?
Tey jii nii dañ koy aborder avec sérieux, parce que xam nañ ni ñaari match yi am importance la, ñaari match yoo xam ne dañuy déterminant. Ñun dinañ def lépp lu ñu war, préparer wu comme nu ñu war a préparer woo pour dem jëli ji lu ñu bëgg jëli ji, mooy les trois points, te parce que lu am solo la. Te ba pare xam nañ ni tamit ci championnat lañ nekk, parce que phase aller bi mooy jeex bu ñu jouer contre Soudan, et après dinañu dese encore cinq matchs. Léegi pour ñun deux matchs yi nii daf ci am solo trop trop pour jël point nu mu gën a gaawee, parce que à la fin de journée yi jéem a doon premier du groupe.
Mu nekkoon Pape Thiaw mi tàggat équipe nationale bu Sénégal ci ñaari jongante yi jëm ci 5 ak 6eelu bëccëg éliminatoire mondial 2026. Ñu waxtaanee football ba léegi ak huitième de finale coupe de la ligue démb ci Sénégal. Guédiawaye football club ak Duc, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Jamono bu Fatick, Guelwaar moo ko toroxal 5 bal ci 1. Bulldog FC dafa daan AJEL bu Tëngéej 2 bal ci 1. Huitième de finale retour Ligue Europa démb, Hertha Francfort dafa daan Ajax Amsterdam 4 bal ci 1. Athletic Bilbao daan AS Roma 3 bal ci 1. Olympiakos daan Bodo Glimt 2 bal ci 1. Lazio bu Rome ak Victoria Plzen, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Bu dee Ligue conférence nag, ñi di Cercle Bruges dañoo daan Bialystok 2 bal ci dara. Rapid Vienne dafa daan Luka 2 bal ci 1. Tey 26eelu bëccëg beeg 6 Ligue 1 ca France, Nice Auxerre bu 7 waxtu jotee ba teg 40 simili ak 5. 28eelu bëccëg beeg 8 Liga espagnole, Las Palmas di laale ak Alavés. 26eelu bëccëg beeg 6 Bundesliga, Sankt Pauli di laale ak Hoffenheim. 29eelu bëccëg beeg 9 Calcio italien, Girona di laale ak Lecce bu 7 waxtu jotee ba teg 40 simili ak 5. Ca Arabie Saoudite, 25eelu bëccëg beeg 5 Saudi Pro, Khalij mooy laale ak Al Wehda, Damak di laale ak Al Qadisiyah, Al Nasr di laale ak Al Kholood bu 7 waxtu jotee. Waxtu bi jot na ñu soob ak yéen ci seen rubrique koor ak tàggat yaram.
Seen rubrique tàggat yaram ak koor.
Alfayda FM.
Bon, li ma doon wax rek mooy ñi nga xamante ni xëj na ñoom ngoon gi ginnaaw tàkkusaan la ñuy faral di dem di tàggat yaram. Ma ne loolu li gën daal mooy ñu bàyyi ba nga xamante ni dogu nañ ba pare, ñu door a dem def seen sport, parce que comme ni ma ko waxoon léegi, ñaq woowu ngay ñaq nga xamante ni dañ lay conseiller sooy sport nga yore sa ndox, soo demee ba kii ngay naan ngir bañ a déshydraté wu. Su fekkee da ngaa woor, loolu doo ko mën.
Moo tax ñuy conseiller nit ñi ñu bàyyi ba ndogu mooy li gën. Am na ñoo xamante ne tàmm nañ tellement def sport que même suñu wooree di dem di daw wala ñuy fubal, mën nañ ko bañ a yëg parce que habitude la ci ñoom, tàmm nañ ko, du lu kii ci ñoom. Waaye daal li gën mooy nga nekk ci condition yoo xamante ni di nga mën di réhydraté wu, te ku woor malheureusement du nekk ci condition yooyu.
Mangok Mariama Ba, li ma gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Juma Mubarak.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bi ku mbootaayu ku jéggi ci Sénégal gi ñuy wax FDR fa ñoo ñaawlu jaay doole gi nekk ci réew mi, jàpp gi ñuy jàpp gaa ñi di leen tëj kaso, ñi ñuy dàq seen barabu liggéeykaay yi ak nërmal gi ñuy nërmal démocratie bu Sénégal. Ba tax Indépendant yéen kaay ne waa FDR yi fa ñoo tuumaal njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, ba pare nag sàkku si ñoom ay mbir yoo xam ne fañ ko war a def na mu gën a gaawee, muy ay exigence. Point actu yéen kaay ne opposition bi kay fa tiire, fa dugg attaqué Jomaay ak Sonko, état bi ñaawlu seen doxalin. Yaw seetal, fa ñoo ñaawlu licenciement ñi ñuy dàq seen barabu liggéeykaay yi. Teral yéen a kaay na ko fa ñoo ñaawlu tamit njëgu essence, te fa ñoo sàkku tamit loi amnistie bi ñu jëlee ko fi nu gën a gaawee, waaye ni ko fi Pastef bëgg a jëlee ñoom d'accorduñ ci. Yéen a kaay bi ne ab bataaxal moom lañ génnee ñoom waa FDR yi ngir dal ci kaw Jomaay ak Sonko. Keneen ku dalati ci kaw Jomaay ak Sonko mooy Turbine yéen a kaay. Yaw seetal, fa ñoo xam le ne Sénégal fi mu toll nii dund gi fa cher, jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram ak yeneen jafe-jafe yu bëri yu du xaaj du jeex, muy ay problème yoo xam ne député yi ci leen waroon di wax, waaye duñ ko def. La mu def nag moom jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi Mabouba Diagne mooy fa jël ay matuwaay ngir wàllu mbay mi ñu soppi doxalin ngir baykat yi mën di gis seen bopp. Ah yow fa ngay xool lu ëpp 40 at ak léegi nguurug Sénégal dugal na lu ëpp junney milliards ci mbay mi te presque amul benn njëriñ. Kon faw xaalis bi war a dem ci mbay mi ñu fexe mu yegg ci baykat yi, jumtuwaay yi fexe financé baykat yi. Sud Quotidien moo ñu ko xamal. Wal Fajir yéen a kaay mel ni ku naan ko gi nga soo paree ci mbay mi li ñuy wax wàllu industrie, Jomaay discours bi mu ci amal mooy kàddu bi mu ci yëkkati ak méthode bi ñu koy doxalee daal faa seetlu na fay xam ak wuute daal. Le Quotidien yéen a kaay na ko voilà, gis nga wàllu industrie boobu ngay wax, secteur boobu taxawaay bi ci état bi war a amal fa mel ni daal yëf yi fa des, fañ ko war a xoolaat. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Mansour Faye magu Marème Faye Sall fa duggati attaqué ti Ousmane Sonko, fa ko xamal na ko Sonko yow laay waxal, gis nga man Mansour Faye mii faa pare faa noppi, moo xam sama wàllu xel moo xam sama wàllu jëmm, lépp loo bëgg a def ci man rek sooy boo nga def, man pare naa loolu, sama yoon new ci, te sama xel meeg sama ruuxu gi moom mënoo koo tëj. Man faa xam liberté, man faa xam ngor, man faa xam jom, man faa xam kóllëre, nekkuma ab yambar, nekkuma ku wayadi, nekkuma ab xaj, nekkuma tamit ab sàcc, nekkuma tamit ab fenkat. Bi ma nekkee ministre si jamonoy Macky lañ ma santoon lépp def naa ko ci anam gu mucc ayib, kon man sama xel fa dal, ragaluma dara. Kàddu Mansour Faye yi ma nga ca Vox Populi yor yor yéen a kaay mel ni ku naan ko yow Mansour Faye waxuma la yow fa ngaa tiit sax fa ngaa jàq, waaye sarak ji Marème Faye Sall biñ la teree ne doo jàll ca aéroport ba, kàddu yooyu mu wax ku ko dégg est-ce que sa xel du ñaaw nga ne Marème Faye Sall mi fa jàqal boppam, maanaam fa jàpp ne gars yi buñ paree ci Mansour Faye ci moom lañ jëm, est-ce que du loolu? Ba tey yéen a kaay bi ne Macky Sall tamit moom it lan lay ragal si ñibbi si waat Sénégal? Faay laajte dafa mel ni Macky fa ragal de ñëwaat Sénégal ak lu ko rey la yemale de, xalaatut ko sax. Biram Seck moo ci xamal ab jàngat ca biir yéen a kaay ba. Laas yéen a kaay ne député Moustapha Diop moom c'est ba mu waajal boppam malaanu kiiraayam député ba lay gars yi waaj a dindi na le, fekk na tamit Tabaski Ngom dóoraat ko ab plainte ne fa lekk xaalisam, yooyu yëpp fa ko war a lijjanti. Le Public yéen a kaay na ko voilà, Assemblée nationale boobu ngay wax sax tey ci àjjuma ji ci lay tàmbalee càmbar mbiru Moustapha Diop boobu député ngir ñor yi malaanu kiraayu député bi, su ko defee ñu mën ko yóbbu xatte ko ak ñeenti projet de loi tey député yi fañ koy càmbar ca assemblée. La mu càmbar ba wax ñu ko moom laas yéen a kaay mooy Idrissa Seck moom politique fa koo bàyyi, fa wala à la traité noppalu, naka noonu Khalifa Sall moom politique fa koo bàyyi, fa war a noppaliku à la traité bàyyi politique. Waaye yéen a kaay bi na faa seetlu ne ñoom ñaar ñëpp fa ñoo bañ na duñ bàyyi, ña ngay amal ay ndajeek jékkati ay kàddoog di nas ay pexe, te ñoom fa mel ni fa ñoo xamul ne xoto bi fa dem baleen fi. Man nag faay dem ca Source ay yéen a kaay fekk fa avocat Farba Ngom ya nga xam ne fa ñoo sàkku ci kuréel gi ngànk avocat yi Sénégal, sàkku ci ñoom ngir ñu mën a amal point de presse janoog taskatu xibaar yi, waaye ordre des avocats ba léegi fa bañ joxagu leen ci ndigal. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne consulat bu Sénégal ca réewum Italie Milan ay mbiru mafia tappale ci passeport ña ngi ko fay tudd de, ba tax enquête yéen a kaay fa xëy def alerte ne faa leen di wax ne benn Gambien mën naa am passeport Sénégal ci 1 million. Ay benn député ko wax, jëwriñ ji ñu dénk wàllu bitim réew nee na fañ ciy ubbi enquête ngir xibaar boobu ñu xool ndax dëggal wala du dëgg. Lii dëgg gu leer nañ mooy ne Pape Thiaw entraîneur équipe nationale bu Sénégal génne na liste ba ool na ay football kat ngir ñu bokk ci jongante wàccaayu tànneefu coupe du monde bi. Yéen kaay yu bëri fa ñu xëy addu ci, bokk na ci Source.
A waaye nee na Assane Diao bi nga xam ne Pape Thiaw fa ko xoolu tax na fi mu toll réewum Espagne fa ñoo mer ba futtu ba sax fa ñu yuuxu ne Sénégal fa leen a sàcc, ndax Assane Diao donte baayam sénégalais la terewut moom Espagne la yaroo, fa lañ ko jàngalee football ba ñoom ñu bëggoon ko oo. Léegi Assane Diao moom fa leen a wax ne man faay dem football sama cosaan muy Sénégal laa tànn. Wala fajër yéen a kaay ne Assane Diao kay loolu mu def lu rëy la, sénégalais yëpp fañ koo rafetlu waaye espagnol fañ koo ñaawlu ba tax jur na coow ci seen réew ma. Vox Populi na juróom ñu bees nag moom la Pape Thiaw oo, bokk na ca sax Sagna mi nga xam ne Ligue 2 bu Sénégal lay football moo fa dàq dugal. Les ko yéen a kaay ne Pape Thiaw listam bi bëri na ay mbetteel waaye bëri na réew yoo xam ne fa ñoo mer ci sénégalais yam woolu, rawatina nag Almeria ñoom fa ñoo mer ci oolu gi Sénégal oolu John Lopy. Réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne képp ku am numéro téléphone te enregistré wuñ ko sa tur ak sa carte d'identité, maanaam identifié woo ko, na la wóor ne 31 ci weeru mars bii bu jotee sa numéro boobu moom fañ koy dagg, dootoo mën a xoote, kenn du la mën a xoo. Kon gaaw leen dem ngeen joxe seen carte d'identité yi ñu identifier seen numéro yi ci seen tur, waaye jënd piisu téléphone rek xoo nit saaga ko sànni kenn du xam kan la, wala nga tappale ni lekk xaalisam kenn du xam kan la, loolu moom fay jeex ci réew mi. Te ñuy naxaate ci téléphone yi fa ñoo bëri. Laneen lu bëri tamit Sénégal mooy ñi nga xam ne fa ñoo xam feebaru nelaw, maanaam ñi nga xam ne li ñuy nelaw du bëri, ñii dañuy liggéey guddi, ña ca des moom fa ñuy fanaanoo xoolee ka xawaare ba bët set ñu doon di nelaw. Le Soleil yéen a kaay ne li ni mel nag baaxul ci wér-gu-yaramu doomu aadama, ndax nelawu guddi moom nelaw bëccëg mënu ko remplacer de. Libération moom fa ñoo xamal ne Aliou Top ma jiite Sénégal 24 teg nañ ko loxo de, fa wax wax yu garaaw jëmale ko ci Haalpulaar yi ak wax xibaar yoo xam ne du dëgg, gaa yi jàpp ko. Kañ war a jàpp dëgg nag mooy benn waay boo xamante ne daal fañ koo tuumal ne fa détourné këpp kees lu toll ak 19 million ci xaalisu ñoo xam ne fañ ko ko joxoon ngir mu war leen a yóbbu ñu aji màkk. Ay le public yéen a kaay fa ñoo xamal benn xale bu am 3 at ndeysaan fa faatu ñàkk bakkanam, néeg ba mu nekkoon fa doon lakk tàkk jëppét safara sa faat ko. Yëf yaa nga amee ca Kumpentum. 5 sur 5 yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Sénégal nag fa ñoo seetlu ne li ñuy wax takk suuf fa fee bëri fi mu toll nii de, gaa yaa ngi takk suuf rek. Waaw waaw, ñaata jabar nga xam nga ne benn, fekk yaa ngi ak ñaar, waaye nga ko takk si sutura kenn yëgut lu mooy yéen ñaar ak imam ba ko takk ca jàkka ja. Yéen kaay bi ne bari bi takk suuf bëri nag fi mu toll nii fa jéggi dayo de, jigéen ñu bëri ñu ngi sëy ak seen jëkkër yi te am nañ wujj yoo xam ne yëguñ ko. Waa ma ne xam nga man mbiru takk suuf man daal fa maa xaw a yéem daal, ndax faa xam ne yow góor gi lislaam may na la nga takk ba ñeenti jabar, waa looy dem di takk di ko làq dina bëtu ragal sa jabar xaay tàppet. Waaye tamit yow soxna si góor bu la bëggee kay bu lay takk na ko fësal nga dem sëy jël aye comme ñëpp, waaye nangu ñu takk la ci secret kenn du ko yëg. Ah man daal faa foog na lu ñàkk fayda la daal, te képp ko ci takk suuf nag yàgg-yàgg fay feeñ ji nag maa la ko wax de, te def lu dagan lu baax xana luñ ciy nëbbu.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codé Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline moom wax loo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.